Aras amatul Sénégal de. Sénégal kenn du waxati aras. Aras, aras toj na bu yàgg. Kenn gars yi dañoo dem, malaaka yi dañoo dem ba mënatuñ ko dajale. Dañoo sonn, dañoo crampe.
Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers.
Salaam salaam gars yi, ziar naa leen, maa ngi leen di ziar bu baax nag, di leen wax ne abonné leen, ngeen di aimé vidéo yi nag, ndax mooy yokk chaîne bi doole quoi. Tey Mollah Morgun lañ dalal tey.
Ousmane Sonko dafa am lu ko Yàlla may lu yombut. Ousmane Sonko, est-ce que xam ngeen ni amul kër gu Ousmane Sonko nekkul?
Mollah, nga ne Ousmane Sonko ci kër yëpp la nekk, kon xanaa ñooñu noonu ñoo jox Ousmane Sonko yenn information yi kon.
Dara munu fi nëbbu. Des fois sax da ngay wax ne gars yi bu ko dem taal benn kër sax.
Waaye ndaw Samba.
Am ay jabaru ministre bu fa toog ne xamal la, mais Mollah, moi je suis Ousmane Sonko.
Mollah, yow tamit jabaru ministre boo xam ne Ousmane Sonko la faral, mais est-ce que ministre bi du ko indil yenn jafe-jafe yi kon ci biir kër gi?
Xëy na nag dégâts collatéraux la, mënuñu ci dara, mais ñi ngeen di taal, est-ce que xam ngeen ni ñun même suñu jëkkër yi sax ànduñoo ak ñoom? Ñun on est Ousmane Sonko.
Mais kon xanaa faral boobu noonu, faral boo xam du jëm kaw la de, ci suuf, ndax bu ko gaa yëgee moom mën na am ñu génne leen kër gi.
Suñu jëkkër sax xam nañ ko. Am na doomu ay jabaru ministre yu bëri yu may seetaan fii, ministre yi dañuy mer, xam nga, mais ay dañoo tàppet seen jabar yi.
Ah Mollah, seen jëkkër yi nga xam ne ci Macky Sall lañ nekk sax xam nañ ni seen jabar yi Ousmane Sonko lañ faral, mais loolu noonu nan la mën a nekkee, Mollah?
Dañuy mer di mer. Man xam naa ci ñu bari, ministre yu bari yoo xam ni wallahi billahi.
Mais Mollah, loolu kon dina doy waar de. Xanaa seen jabar yi kon dañ lay seetaan yow, seen jabar yi kon xanaa dañuy seetaan, ndaw xol bu jeex.
Ñu bari yoo xam seen jabar yi dañ may seetaan di ma déglu, dañuy mer, dañuy ñëw fekk la ñuy seetaan ñuy mer, oh may tegg li waaye wàññi ko, mais dañuy ragal seen jabar yi.
Ndaw kër gu neex, surtout bu nekkee koo xam ne ñaari jabar la am, loolu dina neex la Mollah, loolu dina xumb torop.
Ñii seen ñaareel yi sont Ousmane Sonko, ñii seen premier jabar yi Ousmane Sonko, et cetera et cetera. Yooyu ci bëri fa lañ koy xamee.
Ah ok, yenn saa yi kay ma dégg nga wax information boo xam ne génnul fenn, te yow da nga koy yëg, te noonu lay demee Mollah, yow tamit.
Lu ci bari fa lañ koy xamee, luñ décidé sax foofu noonu ci fa lañ koy xamee, lu ci bari.
Waaw Mollah, maa ngi soog a comprendre kay, da nga ñuy nettali loo xam ne comme si lu xew ba pare, mais Mollah yow tamit, Mollah yow daal ponkal nga quoi.
Moo tax des fois dama leen di wax ay waxtaan yi interne yoo xam ni famille bi rek ñoo ko mën a xam.
Yow kay Mollah, nee nga Sonko moom kër yëpp, mais yow tamit Mollah yaa ngi ci biir kër yëpp, ndax yow dañuy wax boo wax ñu lal ba nan la mel.
Famille bi rek ñoo ko mun a xam, voilà. Donc Yàlla moo ko def loolu, Yàlla moo def ba jël xol seen xol yi ubbi def ci Ousmane Sonko ci njaboot yëpp.
Loolu kay Yàlla def na ko ba pare, mais Mollah yow nag, ñi nga xam ne ñoo teg daan bi nii Ousmane Sonko, ñooñu noonu fan lañ nekk instant bii nii?
Mais jamono ji ñu ma leen wax ñi teg lii Ousmane Sonko, ngeen foog ne ñi ngi nelaw, déet, nelawuñu.
Mais foo teg loolu noonu ak nan la la leere? Yow nekkoo Sénégal di xam ku nelaw ak lu nelawul. Yow li nga wax ni sax yow foo ko teg?
Ki nga xam ni moom mooy procureur bi, Abdou Karim Diop, mais nelawul, amul jàmm de, déedéet.
Cey Mollah mooy wax lu nekk, nga ne instant procureur bi nelawul, mais kon xanaa ki def condamnation bi kon kooku noonu ci lan la nekk?
Ki nga xam ne moom moo def condamnation bi nelawul, billahi nelawul.
Moom de kon danañ dee moom, jegam ñoo ñëpp nelawuñ. Mais Antoine nag si lan la nekk instant bi nii, ki nga xam ne mooy ministre de la justice bi, nu mu def?
Ministre de la justice ak ay réunion sur réunion, réunion sur réunion. Am na information yi boo ko génnee rek dañuy am dañuy topp affaire yi.
Mais Mollah na leer, yow kay boo jox information waxal mu leer rek, ñun ñëpp ñoo xam nu mu demee quoi, wala da ngay bañ ñoom ñu daw deuxième.
Parce que am na ay information yoo xam ni code la, ay information yu solide yu leer naññ la, mais code la, boo ko génne woon tey rek.
Waaw Mollah, loolu baax na, yenn information bi téye ko balaa ñuy changer stratégie. Mais ministre yi xanaa xam naa dañ lay yekk lu nekk de moom. Yaak ministre yi yéen lan mooy seen histoire yéen?
C'est facile parce que ñoom ñëpp dañuy suivre. Am na ministre boo xam ne saaga naa ndeyam fii, affaire bi da ko choqué, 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 affaire bi da ko traumatisé.
Mais Mollah yow mën nga wax tànk doo saaga. Yow lan nga jot ak ministre bi saaga ba di ko saaga? Mollah waaye saaga yi waaye.
Saaga ndey yi ma ko doon saaga ndey fii, saaga ndeyam ba mu tooy, ministre bi saaga yi da ko traumatisé.
Mollah yow est-ce que doo naan sàngar sax? Man yenn saa yi damay jàpp ni yow da nga mandi quoi, ndax saaga yu bon yi nga xam ne moom ngay saaga.
Ay mbokkam, ay ñu ko jege lool ñoo ma woo di ma ko wax, ñoo ma sa waay nelawatul.
Non Mollah moo kon daal. Mollah nga ne mbokku ministre yi dañ la woo di la wax lan? Ndax saaga yi kese ñoo tax mu lay woo?
Saaga yi nga ko saaga, affaire bi da ko psychologiquement da ko choqué.
Mais moo la benn affaire moo ma jaaxul quoi, dajaloo yu bëri yi nga xam ne gars yi ñoo ngi ko doon daje instant bii nii, ci lan lañ nekk instant bii nii?
Fan yi ci réunion yu metti la ñu ne, réunion sur réunion, réunion, xamuñu fu ñu jëm.
Mais moo laa bul yàq der yow tamit, ñii ñoo nekk ci pouvoir bi di réunion ndax xamuñu fuñ jëm. Non, non, Macky du def loolu.
Dañoo def loo xam ni dafa mel ni xal ci seeni loxo. Dañoo ñëw sosal Ousmane Sonko, def li ñuy def ba pare, affaire bi téye leen. Xamut buñ ko bëggoon retourner, buñ bëggoon, buñ mënoon sax dañuy retourner affaire yi.
Li ñu def Sonko moom dafa ëpp moom, jar na bañ a nelaw de. Xam nga defoon nañ ko fi ñeneen, ñu def ko Sonko nag jigo leen moo tax.
Def leen jëlee kaw, xam dañu instant yi dañoo jàq, nalawutuñu.
Man daal moo laa dina ma rey quoi. Moo laa bàyyi affaire nelawatuñu, ñoom ñoo ngi nelaw ba yandoor, ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi.
Parce que nan nga mën a juger ab nit ne ko 2 ans de prison ferme, amoo fitu dem jëli ji ko?
Mais moo laa loolu du problème, ñoom ñoo ko jugé, ñoom ñoo ko war a tëj. Xanaa daa am la ñuy xaar rek xanaa, mais bu jotee danañ ko jëlee de xanaa.
Nga xam ni ko am na problème. Magum jëmm ñu teg leen ngeen di fen naan juge bi bindagul kii bi, bindagul, wàcceegu ko, lu war a tax ñu dem jëli ko, mais mun nañ ko jëli d'un jour à l'autre, di tere.
Loolu kese moo tax nga ne nelawatuñu. Hay, ñoo ngi nelaw bay bëgg a dee. Loolu du dara ci ñoom moo la.
Parce que nalawatoo, li nga def moo la rëcc ba nga xam ne yow xam nga ni lii kenn mënu ma ko réaliser, li mu wax mënu ma ko réaliser.
Ñoom kay damay far ak yow rek, mais xam naa gars yi moom instant bi sonn nañ moom. Dañoo kii boo xam ne xajul seeni kii moo leen jàpp noonu, dama koy bañ a leeral quoi.
Dañoo dem ba mujjee sonn. Xool leen ñi ñu wax naan ay ñii ay manifestant lañ, ñooy doon reyante seen biir. Xool.
Man loolu moo ma ci jaaxal quoi, kii day ñëw wax lii, keneen ki ñëw wax leneen. Man loolu laa xalaat a xalaat ba sonn, mais mënuma ci xam dara.
Ku ci nekk bu génne joxe version ci ministre yi. Antoine ñàkk jom bu mu njëkkee génn daf ne force occulte la, daf ne ñii du ñuy sénégalais, feneen lañ jóge ñëw di rey nit yi.
Waaw, moo la wax nga dëgg de, Antoine li mu waxoon mu njëkk ak li mu mujjee wax bokkul quoi. Même policiers yi tamit, moo la policiers yi lu ñu wax ñoom.
Ñu demati ñu indi ay policiers, policiers ya taxaw, commissaire ya, ku la dàqal duul day diwoo nga ne ma kii la.
Man de loolu moo ma si jaaxal. Man seetaan naa policiers yi ba sonn, mais comprendre ma dara dara ci li nga xam ne loolu la ñuy wax ñoom, lu ñu doon wax sax.
Ñuy fen, monter ay vidéo, daggate ko, xool nuñ ko arrangé, fen ñàkkutoo xat boobu ba léegi dañ gëj a génn, àdduna yépp xam.
Fen de moom baaxul moom. Su fekkee moo laa li nga ko waxee nii nii la amee, ñoom de kon xam naa war nañ jëngal aras jour boobu noonu moom.
Suuf si di yëngu naan leen bàyyi leen duul, asamaan si di jaayu naan leen bàyyi leen duul, xar yi di mbee naan leen bàyyi leen duul.
Moo laa déedéet waaye rafetal ko waaye moo laa baal li ngay wax waaye ay affaire saaga yooyu moom moo laa jàpp si rek bàyyi saaga yi quoi.
Muus yi di ñeew naan leen bàyyi leen duul, ginaar yi di ko sab naan leen bàyyi leen duul, asamaan si di xotteeku naan leen Allah bàyyi leen duul, bàyyi leen duul, bàyyi leen duul.
Waaw moo laa man commissaire yi laa gisoon ñu def conférence de presse moom, ñoom ana ñu? Ñoom dañoo gëj a génne sax, fu ñu nekk léegi?
Ba boobu ba léegi ci lañ daw. Commissaire yooyu ba nga leen gëj a dégg, gëj leen gis, c'est fini. Adduna bi yëpp na leen bàyyi leen duul, humanité bi yëpp na leen bàyyi leen duul.
Ah, loolu de yéeme na moom. Fen bu àdduna bi yépp xam ne yow mi da ngay fen, loolu de moom lu ko gën a metti moom amul si àdduna moom.
Xeet yëpp na leen bàyyi leen duul. Ñu ñëwati encore, Antoine génnaat.
Cey Mollah ak Antoine, Mollah moo yab Antoine de, Antoine moo ko def tamit. Antoine del wax li am rek moo la gën a noppal quoi.
Mais est-ce que sax ñooñu noonu, ñooñu yore arme yooyu noonu, est-ce que sax ñooñu nekkuñu ay nit yoo xam ne dañoo ñëwoon pour sàmmaate?
Mais Mollah, yow mii di wax, xam nga ne loolu jaaduwul. Ñun ñëpp xam nañ ne loolu jaaduwul. Sàmmaate di reye, loolu fan la am?
Policier yi, xale buñ jàppoon, est-ce que newuñu woon dañ koy protéger? Yéen ngeen yore seeni masque ci ginnaaw, jël xale bi teg ca kanam.
Waaw, man kay loolu moo ma ci jaaxal, di protéger nit teg ko ci kanam, fi xeer yi di jege, pare nekk si ginnaaw, loolu.
Gars yi di sànni ay xeer, yéen ngeen téye seen masque, protéger seen bopp, ne xale bi nekk ca kanam, est-ce que newuñu di ko protéger? Ngeen xam ni kon ñii jaxle nañ.
Ñii kay jaratuñu dara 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 si dëkk bi instant bii nii, billaay walaay, jaaxle nañ trop ñii, xamatuñu fuñ jëm.
Ngeen xam ni ñii jaaxle nañ sax. Gars yi waxatuñ aras bu yëngu sax, aras bu toj. Aras amatul Sénégal, aras toj na bu yàgg.
Eh Mollah, bàyyi la ngay wax, aras am na fi ba léegi de. Wala aras bu tojee bu yàgg, kan moo ko toj? Aras kan moo ko fi jëlee nga ne?
Ñoom Antoine ñàkk jom toj nañ ko bu yàgg. Aras amatul Sénégal de. Sénégal kenn du waxati aras.
Mais Mollah, aras tojagul de. Aras day yëngu rek, mais aras tojagul de. Aras moo ngi fi ba léegi, chaque jour mu yëngu. Waaw.
Aras toj na bu yàgg. Kenn gars yi dañoo dem, malaaka yi dañoo dem ba mënatuñ ko dajale, dañoo sonn, dañoo karamp.
Man de fen bi daa gaaw a teppeeku sax, fen boo xam ne danga koy fen léegi léegi ñu dindi ko léegi léegi nii. Mollah, waxal boog, affaire yi gaaw na de.
Ñëpp gis ay policiers yi taxaw, jël seen masque téye ko nii.
Waaw, police yi taxaw jël masque téye ko nii ba pare te xale bi si kanam ne dañ ko doon protéger. Moo laa loolu yéen.
Jël seen protection téye ko nii, jël xale ba teg ca kanam, nga taxaw ne est-ce que newuñu woon sax di protéger xale ba, jël nit.
Loolu moom moo laa kenn du ci warante, ñëpp xam nañ ne loolu ay fen la. Waaw, ndax boy yi sax bi ñuy sànni xiir yi nangootuñu woon sànni quoi. Jaajëf gaay, ba ci beneen vidéo. Bëggee naa leen bu baax a baax, abonné leen.